Ñu ngi koy ŋàññ ci ay mbokkam ak i xaritam ak i àndandoowam.
Bu layee jikkoom dayuma nag.
Non, li mu du question ñàkk koo takk. Man bëgguma woon sax mu takk ko ndax xamante nañ ba pare. Mais li mu def Njaga, jël appartement fat ci jigéen, rafetul.
D'accord.
Rafetul. Loolu la ñuy njëkk a décrier. Rafetul, góor la, mais waru ko def. Tey ba lii di ci am, loolu mu def nag moo indi conséquences yi. C'est malheureux nag Njaga, mais su ma sañoon xale yu jigéen yi.
Allo.
Salaamaaleykum.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw, dugal ma maam Seyni, man la Biba.
Waaw, dugg nga bu yàgg, bismillah.
Yaa ngi ca biir kay.
Waaw, ziar naa la Ndiaga.
Maa ngi lay fay di baax.
Baa yaa ngi ci jàmm baax a baax.
Gërëmaat Yàlla bu baax a baax a baax.
Ah, kontaan naa ci seen émission bi, maa ngi leen di suivre bu baax a baax.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Dëgg la, dañuy yëngu ci métier bi, waaye chaque jour da ngeen ñuy dolli expérience ndax suñuy grand frère ngeen. Ci toog aussi suñuy yaay lañ.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaye damay bëgg a wax tuuti rek ci wàllu ku góor ki.
Aha.
Ndax man mënuma jox jigéen ki toor benn yoon ndax jigéen lañ. Tey maam Jaara bu sëy bu ñu jeexee, maam Mor Anta Sali war nañ fee des. Waaye mënuma comprendre ñu jël jigéen dëkk ak moom, di ko dundal, loo am bokk kook moom. Dara desu lu dul takki nga takki keneen. Tey dinaa la jox toor. Ndax jigéen boobu boo ko jàppee woon ni sa yaay, wala nga jàpp ko ci mag bu jigéen boo bokkal ndey ak baay wala sa rak, sa fukki xol du la may nga koy jël ba di ko yóbbu.
Dëgg la.
Te nañu wax Njaga ci xale yu góor yi ñàkk nañ yërmande, ñàkk nañ sutura. Nit dina toog ci pooju ndeyam, ndeyam yar ko fi mu ko war a yaree. Góor bu bon jóge fële fexe ba loqati ko ci pooju ndeyam, daaj tabrier ne ko tegal fii sa taal.
Dëgg la.
Nit ñaa ngi ci biir kër yi, ñu yar leen niñ leen war a yaree, ñu am ay waajur bu baax, bokk ci famille bu baax. Waaye Njaga, muñ buñ nee Sénégal jigéen ñi dañoo bon, nañu ne góor ñi tax jigéen ñu bon, ndax ñoo lay fekk fi nga toog détourné la, wax la loo xamante ne dara du ci dëgg, fexe ba dugg sa vie, yàq sa àdduna.
Lay wallaay.
Suba ñu taxaw fee naan baaxul ndax famille bu mu bokk wala doon naa ko fanaanoo.
La ilaha illallah.
Ndax ñëpp xam nañ ne jigéen amul xel. Ndax suñu yaay yi tey ñoo ñu jur ak suñuy maam. Ci ay jamono heure de jeunesse daloon na leen.
Ñoom.
Am na ci ñoo xam ne balaa ñuy dugg ci sëy am nañ doom.
Ñanti.
Am ñoo xamante ne tey yaa ngi leen di gis ñu toog jekk wala nekk ci kër goo xam ne tey buñ la waxoon ba ñuy xale fi ñu jaar ba toog ba nga leen di xool doo leen nawloo.
Ñoom la wax ñoom. Ñoom.
Kon du jikko jamono la.
Dëgg la.
Ndax mënuma comprendre ñu ne jigéen dafa bon. Xale bu jigéen bi la mu dund ci mbëggeelam ak fa mu toll ci waa ji, keneen ku mu doonoon yow boo amulee conseil dëgg la ngay def mooy raw fuuf la mu def. Ndax ñëpp xam nañ ne jigéen bu la xësee ba bëgg du ànd ak sagoom. Ku ne jaar na ci suñu yaay yi ñoo ñu jur, suñu maam yi ñoo ñu jur. Tey buñ la waxoon fi ñu jaar am na ñoo.
Oh, Diba animatrice la.
Man ndeysaan, je suis désolée ndax peut-être fi ñuy waxee concubinage dañ ko bëgg a légaliser, dëggal ko. Man problème bi yëpp loolu la. Problème bi yëpp mooy concubinage.
Nee na moom fi mu waxee mooy góor gi daa tas yaakaaru ko jigéen.
Waaw, foofu muy waxee foofu la xelam nekk mu waxee foofu. Mais man fi may waxee mooy Njaga, wax ji yëpp mooy concubinage, góor ak jigéen dëkk te sëyuñu. Loolu ñu bëgg a légaliser naan ay mbëggeel, ay dugg na fi, ay génn fi, moo dul yoon. Loolu rek mooy wax ji.
Moo jërëjëf Adja.
Xam nga Ndiaga, man li ma jaaxal mooy naka nga mën a nekk jigéen. Jigéen bàyyi kër ndeyam dem wuti góor, parce que nit am na droit wax li mu bëgg, waaye am nga droit bañ.
Dëgg la. Mën ngaa bëgg, mën ngaa bëggante doo dëkk.
Amuloo droit bañ, parce que jigéen amul xel, nanguwuma ko. Fu góor toog tekki, jigéen toog na fa. Bu dee ci premier ministre, jigéen doon na ko.
Hein?
Bu dee ci magistrature, les dames sont là. Bu dee dans l'administration, jigéen ñaa ngi fi. Bu dee fii ñu toog di bañ, am na ay jigéen de valeur yu fi toog yuy défendre seen cause ak seen idéologie.
La ilaha illallah.
Te boo fa toogul conseiller ka fa toog.
Kon am na loo xamante ni gàtt xa àggu fa. Xam nga lan laa bëgg a dégg? Faiblesse. Gis nga, dans la vie da ngay sauvegarder sa bopp, da ngay fob sa bopp. Yow miy jigéen, xam ni sa valeur mooy sa bopp, sa yaram nga am, amuloo leneen dans la vie. Légèreté bi ngay indi nag, du ma ko wutal excuse.
Du yoon.
Waaw, légèreté kenn du ko wutal excuse, parce que tu seras condamné par la société.
Du yoon. Oh.
Parce que waxuñu ni kuy jigéen rek oyofal seen, kuy jigéen rek ñàkkal fayda ba góor gu la jàpp yóbbu nga dem topp ko.
Amoo xel, amoo xel.
Même bëgg sax am na mesure.
Bëgg am na mesure. Jigéen am na fi déception boo xamante ni peut-être bi ñu ko tegoon yeneen 10 nit ñu xaru wala ñu dee wala seen àddina yàqu, mais dañ ko surmonter.
Mais ma ñaar rek ñu dugg, ñaar rek ñu dugg.
Dañ ko surmonter. Gëm ni bu dul kii keneen, ñu takk seen digg ba mu dëgër, woddu xaar ko. Asgor jigéen day woddu.
Xaar ma jël ko.
Légèreté n'a pas d'excuse.
Waaleykum salaam.
Mbokk, ñoo ngi lay ziar bu baax.
Waaw, ñu dem ziar bi.
Tur bi ak fan ngay wootee?
Waa, dégg nga kër gi nag, ñu wootee Touba.
Ñoo ngi lay ziar, ana waa Touba?
Sant gi, alhamdulilah.
May ziar ba sëñ Abdou Khadir, sama soppale, daf may woo lu bari Mbàkke. Bismillah. Maa ngi lay déglu.
Waaw, ñoo bëggoon joxe suñu xalaat ci thème bi. Waaw, jigéen bi def na, mais góor bi tamit def na.
Ku jigéen ki lu mu def bala ñoo ñëw ci ku góor ki?
Allo.
Waaw, ma ne ku jigéen ki lu mu def bala ñoo ñëw ci ku góor ki?
Allo.
Allo, maa ngi lay dégg bu baax a baax. Wàññil ma télé bi, wàññil télé bi. Kilifa googu wootee Touba, bu mënee duggaat rek ñu tëj émission bi. Maam Sidi, may ma kenn rek ku dugg.